Salaamaaleykum, salaamaaleykum waa groupe SM Info International. Nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaan a jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baal àq, di leen baal àq, di leen ñaan a jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baal àq bu baax a baax. Donc ñu commencé information yi tey la dimanche le 28 septembre 2025. Fi ñuy commencé mooy que mooy Russie ak Ukraine. Ukraine dafa amal ay Russie dafa amal ay bombardement yu doy waar, ba tax na neen Russie dafa néewal doole OTAN si réaction bi nga xamante amal na ko démb, surtout espace aérien bu Ukraine. De mu nekk si jamono joo xamante ni ñoom Ukraine, Israël jox na leen système Patriote, muy lu njëkk si bi guerre bi commencé ak léegi Israël jox Ukraine Patriote ouvertement. Donc Ukraine ñoom dañu accusé si dimanche que ni Russie dafa lancé si guddi, maanaam bi si guddi, benn attaque bu doy waar ba ànd ak ay centaine de drones ak ay missiles. Ma nee na maximum daal am na quatre personnes yu si ñàkk seeni bakkan ak benn xale bu jigéen boo xamante ni am na 12 ans. Am na aussi tamit ay dizaine de blessures yoo xamante ni am na si. Ne Russie nag dëggal na ni ñoom touché li ñu, maanaam li ñu jot a touché mooy ay cibles militaires. Ne si guddi bi force armée fédération bu Russie bi mëne na ay frappe yu am doole ay entreprise complexe militaire industrie, maanaam ay usines yoo xamante ni dafay defar ay armes ukrainien. Nee nañu ñoom waa Russie yàq nañu cible yooyu ñu doon ñu amaloon ci industrie yooyu. Liñ ci bëggoon am nañ. Ki xam ne loolu mooy ministre de la défense bu Russie si communiqué boo xamante ni génn na ko si mu nekk si jamono joo xamante ni ñoom Pologne, voisin Ukraine, ñoom ñoo ngi mobiliser pour gën a sécuriser seen espace aérien, gën a sécuriser seen espace aérien, ba waral nee na ay vingtaine de drone Russie ak trois avions combat ñoo ngi jaar nañ ci jawwu Estonie bi moins 2 semaines. Ñoom nag comme ay bombardement lan doon def, lan waraloon lan doon def biir Ukraine ba tax ñu jaar ci espace aérien bu Estonie. Donc Moscou, comme ni nga ko waxee, mi ngi mise à garde dooleem, maanaam mi ngi won dooleem waa OTAN. Ñoom nag fan yële passé doon nañu wax ni Russie bu defaatee benn violation espace aérien, ñoom dinañu wane seen bopp, ñoom waa OTAN. Ñoom nag lii ni nekkul lu bees que ni Russie di mo drone am yi wala avion am yi di jaar si yeneen espace aérien di dugg biir Ukraine. Ñoom nag léegi OTAN loolu dañ ko bëgg dakkal. Loolu moo waral ngay dégg lu bëri yoon ñu naan Russie violé na espace aérien nangam, violé na lii ak laa, ndax des fois ñoom ñooy Russie ñooy def loolu, di seen missile yi di wëri wala seen drone yi di wëri di fële Pologne wala ñuy fële Roumanie, maanaam wan ginnaaw système aérien bu Ukraine bi daal. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Bu nu sukkandikoo ci NBC News, dafa xam le ni États-Unis dina commencé fii ak quelques semaines ay frappe biir territoire bu Venezuela. Nen déjà plan bi teg nañ ko, mooy que ni dañuy utiliser ay drone di ko frapper si dirigeant cartel yi, maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiite ñuy defar drogue ak fi nga xamante ni fa la ñuy defaree drogue. Moom la ñu xam ne si benn publication na département nee na lenn si parti représentant administration Trump yi nag ñoom kontaanunu si li Trump bëgg a def, ndax nee nañu lii mën na indi escalade militaire. Donc ñoom nee nañu États-Unis maanaam ñàkkul doole pour maanaam moo ëpp doole kiiwu Maduro, maanaam militaire Maduro yi ñoom ñoo leen ëpp doole.
Mais daal li ñuy ragal mooy conséquence bu significatif mujj juddu si lii Donald Trump bëgg a def. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Bu ñu sukkandikoo si Washington Post, dafa xam ne Russie mi ngi jàppale Chine si préparation yi nga xamante ni Chine mi ngi koy def pour waajal dal si kaw Taïwan. Neenu Russie mi ngi siy jàppale Chine lu jëm si wàllu ne Moscou dafa accepté benn cadre contrat boo xam ne toll na si 580 millions de dollars pour former troupe aéroport yu chinois yi. Neenu Russie ak Chine ñoom ñaar, maanaam Russie fournir na Chine lu tollook 27 BMD ak 4 M11 ak bari na ay matériels yoo xamante ni daal neenu Russie fournir na ko Chine, surtout nag ay matériels yu am doole, maanaam ay matériel lourd yu am doole yoo xamante ni daal Chine dina koy teewoo si évasion bi mu war a def biir Taïwan. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International, neen Zelensky dafa bëgg a frapper profondeur biir Russie. Ba tax na neen Zelensky war na am ak réunion Donald Trump, réunion huis clos, réunion huis clos boo xamante ni daal dina am. Pour li ko waral nag bokk na si Zelensky dafay sàkku si Donald Trump mu jox ko missile croisé longue portée, ñu naan ko Tomahawk. Moom journal The Telegram bokk na si lim si dolli mooy que ni missile yooyu dina dem ba 1500 kilomètres, aussi dina def ay ogives yoo xamante ni dina dem ba 450 kilomètres. Nee na missile croisé yooyu boobu noonu nekk na missile bu efficace ak bépp similaire long bépp similaire. Neen donc neen nag am na missile yoo xamante ni moom Ukraine jot na ko jot, mais ñi ko jox mooy waa occidentaux yi. Mais missile Tomahawk bi moom Zelensky jamono Joe Biden sax doon na ko demandé, mais Joe Biden dafa la jotoon a lànk. Dafa atam si daal moom la Joe Biden d'accord pour jox ko Ukraine. Mais fan yi paase rek dégg nañ ñu ne Donald Trump nee na missile longue portée bu ko kii di bu ko Ukraine di utiliser pour dóor biir profondeur biir Russie. Donc moom actuellement nii li muy sàkk mooy mu jox ko ba pare jox ko autorisation mu mën ko frapper biir Russie. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SCM Info International. Moom Hongrie, Ukraine daf ko tuumaal ni dafa violer espace aérien am ci benn drone boo xamante ni ñoom waa Hongrie ñoo ko moom. Moom la Zelensky xamle, nee na drone Hongrie boobu dafa violer espace aérien am. Nee na dafa effectuer benn maanaam su côté frontière wu Ukraine, foofu la drone bi nekkoon, maanaam daal comme si que da leen doon espionner, moom la kii bëgg a wax. Donc moom Szijjarto, ñu naan moom muy yor ministre bi yor wàllu étranger, dafa xam ne ni moom Zelensky dafa commencé di perte raison, ndaxte li muy wax ak li am diamétralement opposé, du benn daal. Mais andiwul détail yu bëri, loolu rek la ministre Hongrie bi xamle. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Fële sa bande de Gaza, neen dafa am ñetti ñoo xamante ay xarit lañu yoo xamante ni dañu originaire biir Éthiopie, maanaam Éthiopie lañu dëkk. Ñoom dañu daanu ci combat bi nga xamante ni Israël mi ngi koy amal ak waa Hamas. Ñoom ñoo ngi leen rey biir bande de Gaza. Aussi tamit Neen ñooñu bokk na ci sergent chef Salachew ak Simon ak Damalash. Ñoom, comme ni ko journal bi waxee, dañu ñàkk seen bakkan hier. Mu nekk loo xamante ni nekk lu bees, ndaxte le 10 mai 2024 rayoon nañ ci benn sergent bu naan sergent Youssef Dacha ak sergent Ermias Mikoria. Ñoo ñëpp ñoo ngi ak waaw, ñoom ñëpp ñoo ngi basé woon Éthiopie. Ndax Afrique yi am na ci ay pays africains yoo xamante ni jox nañ Israël ay militaires seen diggante ak waa Hamas yi. Ndax bu ngeen fàttalikoo bi guerre bi commencé, réew mu nekk li mu joxe ci ay militaires jàllale woon naa ko fi ba amu. Mais exactement actuellement ni xamatuma ñaata réew Afrique ak ban réew Afrique ñoom ñoo joxe seeni soldats si ñoo joxe seen soldat waa Israël. Ndax boobu ñu ngi bëgg a diire depuis 2024 la woon ba léegi. Mais daal li am solo ba am solo mooy que ni Éthiopie daal ñoom bare na ñu nu ñàkk si guerre bi. Loolu moo tax mën nañ wax ni ñoom waa Hamas, pour ñu gagner Israël du yomb, ndaxte comme ni ma koy wax chaque instant, du Israël kese, mais bépp ñëpp ñoo xamante ni colonisé na, maanaam États-Unis moo leen colonisé wala ñuy topp waaw États-Unis, envoyé nga say militaire, moo xam nga wax ko ci suuf, moo xam mu nekk lu ñuy nëbb. Mais daal am na dëkk yu ñuy fàng yoo xamante ñoom nëbbuwunu woon que ni ñoom jox nañu ay soldats waa Israël. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Moom général division gardien de la révolution ñu naan ko Rahim Moussafi, moom mooy conseil militaire principal bu guide suprême Ayatollah Khamenei. Moom dafa xamle ni comme ni ngeen ko gis, Arabie Saoudi ak Pakistan récemment dañu signé benn pacte de défense commune. Mais nag loolu daf ko considéré comme benn mbir moo xamante ni daal mbir mu am solo la. Nee na aussi tamit Iran adhéré si kii boobu dana nekk lu baax, maanaam pacte de défense boobu Iran bu si bokkee lu baax lay doon. Nee na États-Unis actuellement nii li muy seet mooy pour maanaam gën a am doole biir région bu Asie Pacifique bi. Bu fekkee nag ñoom dañu faible, dañu wane seen néew néew doole, bu boobaa dina fa gën a am dina fa gën a kii, dina fa gën a sax. Ba tax na nee na ñoom dañu war a former benn coalition islamique ci régional boobu. Ñoom daal loolu la ñu war a former ñoom arabe yi. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Neenu Syrie bu nu sukkandikoo ci ministre Syrie bi yor wàllu intérieur, dafa annoncé ni ñoom dañu nangu quantité arme bu bëre. Nee nag ñoo arme boobu ñoo ngi ko nangoo ci côté sud-ouest bu Homs. Nee na probablement daal arme yooyu waa Hezbollah la waroon jëm daal, la waroon jëm. Ba tax na ñoom teg nañ loxo ci arme yooyu. Nee nag bokk na ci arme yooyu, maanaam arme yooyu toll na ci environ 200 roquettes, moom la 200 roquettes moom la ñu gis ci kii boobu bin ko, maanaam arme yooyu lu tolloo ko 200 roquettes lay toll, yoo xamante ni 200 roquettes yoo xamante ni ñoom nangu nañ ko ñoom waa Syrie. Boo gisee li tax Israël daane Bachar al-Assad, xamoon na ni pour mu daaneel Hezbollah il fallait que mu couper bi leen yoon bi leen doon ravitaay ba pare. Donc mbokk yi, xam naa fii laa leen di tàggoo, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di wax ne jàmm ji nu yeewoo, yal na Yàlla may ñu fanaanoo ko si jàmm, incha Allah.
Di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ñaan Yàlla may kenn bu jàmm, incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Youssou, Éthiopie dafa bari siif de. Est-ce que siif yi nekkuñu fa majorité? Dañoo am yahud yu ñuy wax yahudu Falasha yi, mooy yahud yu ñuul yi, dañ faa bari torop torop borop. Dafa am année boo xam ne nag Israël daf leen a woon ne ku fi bëgg a ñëw ñëw ñu may la nationalité. Ñu ci baree bari dem nañu may la nationalité, ñu nekk fa continuer dëkk. Am ñoo xam ne dañu leen a may nationalité, ñu tourné waat, double nationalité lañ yor, nekk Éthiopien, nekk Israël, mais dañuy solo ci, dañuy kii engagé ci armée Israël bi. Bu ñu libéré nag dem toog seen dëkk, mais bu leen Israël wooyee soxlaa leen di woowaat. Mais Éthiopie dafa am ay siif, nit ñu ñuul dañ fee bari trop sax, dañ faa bari.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu waa groupe SCM Info, di nuyu suñu Moustapha bi ñu fekk si bunt bi, di nuyu suñu Yusufa, sëriñ Cheikh Mbacke, suñu Moustapha Gambie ak gaa yu baax yëpp daal, faal ko keek wilaan ak gaa yëpp, suñ Daawuda ak suñ Saliou Thioub. Alhamdulilah, ñu sant Yàlla bu baax a baax si Israël dugg bi mu dugg si guerre bi. Lu moom yàkkamti woon naa ko lool, dana nekk lu am solo daal, incha Allah, parce que Russie bëri woon na lu mu rusee Israël, mooy lim téye woon loxoom si guerre bi, si côté jàppale gi mu waroon a jàppale Israël, kii gi mu waroon a jàppale Iran. Mais nag gannaaw ba Israël dugg na si guerre bi, xañ na dana Russie dana ko mere mere goo xam ne boo muytul bu jàppalee Yemen, jàppale Iran, boo muytul du baax si Israël. Moo tax dugg bi Israël dugg bu fës boo xam ne ñëpp teg nañ seen bët, loolu moom day nekk lu am solo si guerre bi, incha Allah. Dana arrangé lool Yemen, arrangé Iran. Yàlla na seytaane xeeb dolli gën a jax si Russie ak Israël.
Asalaamaaleykum waa groupe info SM Info, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax. Waaw, sëñ Moustapha maa lay nuyu, sëñ Babacar maa lay nuyu baax a baax, di leen ziar. Waaw, sëñ Moustapha, juif yi kay ñoo ngi partout dans le monde, ba si Sénégal gii rek am na ay juif. Ah, Sénégal gii am na ay juif. Xanaa kay dafa nekk ñoo xamante ni feeñu wunu, am na ñoo xamante ni nag jot nañu feeñu, mais juif yi moom ñoo ngi fépp si àdduna bi. Waaw, ñoo ngi fépp si àdduna ba si kii nu mu tuddoo ti Soudan du Sud, ba si Soudan du Sud, dëkk yi nga xamante ni envoyé nañu seeni soldats biir Israël si la bokk. Aussi tamit am na foofu tamit am na ay juif Soudan du Sud, mais ñoom ñoo ngi fépp, ñoom juif yi. Te ñi ni woo pour ñu am nationalité Israël, ñooñu ñëpp en général mën nañu wax ni seen dund mën na ñoŋ d'une part, mais aussi tamit mën na wex xàtt si ñoom, ndaxte ku nekk xam ne li si naar attentat, alayhi salaam, attentat mën na la dikkal saa su ne. Waaw, attentat mën na la dikkal saa su ne. Waaw, sëñ Babacar maa lay nuyu di ziar. Non, kii nu mu tuddooti, Israël bu mu duggee si guerre bi yàgg na, xëy na da koy wane ni daf koy soog a wane rek, mais bi mu si duggee yàgg na de, ndaxte ay jamono kii mi ngi leen doon laaj Ukraine, mi ngi leen doon laaj kii nu mu tuddoo seen dôme de fer. Ba jamono yi si leen Israël wax ni ba bu fekkee ni patriote yi moom mënul si dara, moom mënul dara si armée russe yi, kon seen dôme de fer yi mooy loolu, ndaxte patriote yi ñoo ëpp doole dôme de fer yi, ñoom loolu la ñu waxoon. Mais aussi tamit Israël ak États-Unis ñoom ñaar réeréwuñu si benn côté. Israël fu mu far foofu la États-Unis far, États-Unis fu mu far foofu la Israël far. Waaw, xanaa kay ñu bañ ko wane publiquement ak yooyu, waaye daal ñoom ñaar ñoo bokk ali, ñoom ñaar ñoo bokk seen OTAN, ñoom ñaar ñoo Bokk seen États-Unis. Guerre moom stratégie la. Waaw, ndaxte comme ni nga ko waxee rek, Israël dafa nekk réew moo xamante ni réew yu mag yëpp si àdduna bi seeni doomu réew ñoo fa. Loolu moo tax. Mais teewul Russie mi ngi ginnaaw bi mu amee intérêt si Israël, si Iran, teewul mi ngi liggéey ak Iran. Ay jamono sax doon na wax ni lu toll ak, su ma juumul, 2 millions, 2 à 2 millions doomu russe ñoo ngi biir Israël. Ni mu demee si Russie, noonu la demee si Allemagne, noonu la demee si France. Ñoom ñëpp seen doomu réew ñoo ngi foofu. Mais tey bu guerre amee, ñoom ñëpp ñooy jëli seen doomi réew. Maanaam pour wax la que ni ñoom ñoo ànd, maanaam ñoom OTAN, ku nekk daal dafa yóbbu sa doomu réew. Waaw, ndaxte ñoom ñoo leen di proposer loolu pour sunu nangu rek am ñu leen fa dëkkal. Mais Israël wane jàppaleem ak Ukraine, man moom bett ma, wax dëgg Yàlla bett ma man.
Waaw Yusufa, xam nga maanaam Israël mooy Amérique, Amérique mooy Israël, mais Israël dafa muus. Maanaam bépp réew boo xam ne am nga doole, moom du sawar si ay mbir daal, day fexe ba xaritoo ak yow. Moom politique boobu la am. Boo gisee moog Russie, moom nangu si woon a soobu pour fës, parce que dafa am lu mu doon sóoraale. Mais dernièrement nag biñ jàppantee ak Iran, da ngay dégg mu wax ne Russie ak Chine ñoom ñooy dooleel Iran, ñooy dooleel nu mu tuddati Yemen. Ak si na ko ay yoon, mais ba léegi Russie sax tontuwul. Xam naa nag loolu la bëgg a fay, moo tax nag mu fësal lii. Comme bu njëkk xañ na daan def si suuf, mais bii yoon moom comme ni nga ko fësalee nii dana si am solo daal, parce que jàpp naa ne mën na tax Russie moom tamit yokk jàppale gi mu doon jàppale gaa yële. Mais Israël moom noonu lay doxalee, moom toujours bu xamee ne yow réew mu mag nga, day fexe xaritoo ak yow, parce que moom amul doole. Li mu man rek mooy wéeru si réew yu mag yi. Tey bu demoon ba États-Unis daanu tamit, daf danaan fi ñukk États-Unis dem taf si beneen réew bu am doole. Moom noonu lay doxalee. Moom gëmul États-Unis de. Même boo xoolee, xam bu njëkk anglais yi ñoo ko fa defoon, mais léegi faale tut anglais yi, bàyyi na anglais yi, ma ngi si États-Unis. Tey bu Chine nekkoon wala Russie, day jéem a dem lëkkaloo ak Russie wala lëkkaloo ak Chine. Moom politique boobu la am. Xam ne ne bu wéeroo si ko amul doole rek day daanu. Waaw, bu fekkee yow di nga xam ne nag am na ñoo xam ne sax duñu ay yowut, parce que boo xoolee Maroc moo ëpp ay soldats yu ñu rey Gaza si guerre bi. Maroc la ak Soudan ak Éthiopie, ñoom si africains yi moom bari nañ ñu fa nekk. Xëy na sax mën naa am ay égyptiens ñoo xam ne duñ nangoo feeñ, waaye Maroc moom daanaka chaque semaine da nga gis parfois seen soldat buñ rey. Mu doon ne Maroc moom nekku rek ay yëwut, mais même seen militaires yi nga xam ne ay jullit lañ sax ñang fa. Mu nekk loo xam ne lu ñaaw la. Maroc moom làqatu nëbbutul. Maroc ak Émirat moom xañ na seen soldat nekku fa, waaye seen alal mooy dem ak seeni arme ak seen yëpp, ñoom it nëbbuñ ko, làquñ ko. Moo tax wax di Yàlla Hamas ay jàmbaar lañ, parce que àdduna bi yëpp nga xeex ñoom. Te nañ fa demee woon la fa Italie yi demee woon, espagnol yi ak France yi, ñoom ñëpp demoon nañ, nekkoon ay mercenaires.
Waaw, mais xam nga Éthiopie moom dafa bokkul ak kii, maanaam ñooñu ngeen di wax. Éthiopie dañ di ñoom ay siif lañ, ay yahood lañ, maanaam ay yahoodu falasha lañ, te nit ñi ñuul lañ, maanaam israélien boo ñuul boo gis rek éthiopien lañ. Boo leen di kiyee, man dama daan waxtaan ak ñoom, dama daan nekk ak ñoom, xëy di yendoo ak ñoom ba ngoon, éthiopien yi di waxtaan ak ñoom. Pour ñoom ñoo gën a nekk ay juif waa Israël ñi. Pour ñoom Israël ñoom ay européen lañ, du ñu ay juif. Ñoom ñoo ay juif, ñoom ñoo jóge woon Babylone directement ñëw foofu, wàcc foofu Éthiopie. Ñoom pour loolu la ñu gëm ñoom. Pour ñoom ñee nga xam ne ñoo occupé Israël fi ne ay européen lañ, mais nekkuñu d'origine yahud.
Ñoom dañu gëm moom mooy ñoom yahud ni ñoom nit ñu ñuul ñooy yahud yi, loolu lañ gëm ñoom. Boo gisee daanaka ñoom, boo gisee seen chrétiens yi sax dañoo am différence ak chrétiens yi ba bu baree ba yu Sénégal yi lu baree baree bari, parce que ñoom daal seen diine ji boo koy xool beneen façon kii lañu yor. Boo dugg la boo duggante wut ak ñoom di dëgg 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 doo leen xam. Ñoom booy xool ñoo gën a bañ arab, ñoo gën a bañ ab arab fi ne nii waa Israël yi dañoom arab dañ koo bañ, maanaam bañuñu ko sax, dañ ko xeeb, maanaam pour ñoom dañ ko xeeb daal, dañ ko xeeb ak yu baree bari yu ne ci biir yoo xam ne mënee su koo wax sax ci groupe. Am na ci yu baree bari ci biir yoo xam ne boo toogee ak ñoom, boo nekkee ak ñoom ba miin leen, ba dugganteeg ñoom, ba xam seen biir ak seen biti, am na ci yu baree bari yoo xam ne nii ñoom yuñ jàpp yoo xam ne mënoo ko wax sax yow ci groupe.